Ñu récemment sortie bi nga xam ne Jamra def na ko.
Jamra.
Gis nañu ne fi mu toll nii moom mu ngi bëgg dàbbaliwaat mbir yi pour que rek gars yi comme espace bi ñu nekk, ñu gën a defaraat colin bi, waxin bi. Mais xëy na peut-être ñenn ñi dañu jàpp ne ci benn côté rek la ko yóbbu.
Muy côté ban? Xam nga gars yi tamit, xam nga man, man gis nga Jamra, man Jamra damay wax chaque fois, ma ni Mame Matar Gueye Jamra. Gis nga nit da nga am baromètre. Jamra li muy def nii, li muy def nii Jamra. Bu Serigne Touba ñëwaatoon jamono, El Hadj Malick, Baye Niass, Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ñëwaat jamono, Jamra bu toogee Mia Guissé toog, kan la ñuy àndal? Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam daal dañuy waxtaan rek. Maanaam bu fekkee ni Mia Guissé dafa toog ne Jamra toog nii, ah léegi Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ñëw taxaw nii, buy dem ci kan lay dem? Ci li Jamra ci li mu ne. Yonent bi dafa ne yéen seen xeet, li tax ngeen gën ci xeet yéen mooy parce que da ngeen di tere lu bon di digle lu baax. Jamra li muy def mooy li yonent bi digle, mooy tere lu bon di digle lu baax. Ak lu jamono xumb xumb, ak lu jamono neex neex, ak lu àdduna soppeeku soppeeku, ak lu ñu xumbaay mumbaay mumbaay mumbaay, nit da nga am référence. Yow tu peux pas prétendre ne yow tu es musulman, ah ba pare nga ne yow da nga gëm diine, gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare nga gis ku mel ni Jamra ci li muy def, ba pare nga di ko contre wala ngay wax lu koy yàqal ci li mu nekk. Jamra li mu nekk lu baax kese la, te lu baax lu baax a koy fay. Jamra li mu nekk, képp ku ne Serigne Touba nga gëm te muy dëgg ci yow, Jamra nga war a àndal bu dee dëgg la. Ndax xam nga ni àdduna du yàgg mukk ba Serigne Touba cautionné Mia Guissé li mu nekk, àdduna du yàgg mukk ba Baye Niass cautionné li Mia Guissé li mu nekk.
Mais est-ce que du acharnement bi ci côté moo xaw a bari?
Acharnement wu ci kan?
Parce que ñeneen ñi nee nañ tout le temps daf koy critiquer tout le temps.
Mais parce que lu tax ñuy critiquer Mia, ñëpp di critiquer Mia? Mia naa la wax benn affaire boo xam waxu woon fenn. Il y a presque 3 mois wala 4 mois de cela, 4, 6 mois daal, Mia Guissé, xam nga man Kouroumandi Mori moom day bind ay sound, sama gain la. Xam nga man rappeur yi sama gain la, man ancien rappeur la.
Waaye kañ ngay génnee morceau?
Man moo bàyyi ma bàyyi rap bu yàgg nga yow foo ne man bàyyi naa musique bu yàgg. Maanaam ma gis Mia bi muy génnee sound boobu di wax muy vulgaire yooyu noonu, ma gis waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñuy préparer plainte. Xam nga man dama bokk ci comité directeur Ànd Sàmm Jikko Yi, te man maa chargé tout ce qui est relation artistique. Maanaam su amee ñu ku ñu war a attaquer wala yooyu, man mën naa def médiation bi. Pour kooku bu dee clip la wala dara lu bon, ma mën a wax ak moom mu retirer balaa ñuy yegg ci ay plainte. Ñu def ko njëkk def à l'amiable ba pare. Dal na ma si artistes yu bari fii yoo xam dañoo nice artiste, damay ñëw bu ñu nee dañuy porte may leen ma waxtaan ak moom, ma waxtaan ak moom, après kooku retirer vidéo bi bu dee clip la wala ay affaire yooyu. Léegi Mia Guissé dama woo Kourou, maa ngi Victoire laa njëkk a woo, après mu ne ma mu jox ma numéro bi, fekk woo naa Kourou, ma envoyé ko.
Jamra aussi day xeex affaire góor jigéen bi, lu tax dégguñu ko ci vidéo?
Mi ngi si Jamra wax na bay bëgg a dee, góor jigéen wax na, mi ngi si wax ba léegi. Xam nga expliqué affaire Mia Guissé rek. Dama ñëw si Mia Guissé.
Ñëwal si Mia, waaw.
Léegi Mia laal la, ma envoyé ko message, comme xamante nañ, xam nga nii, xam nga rek à distance, xam nga day fréquenté, non, day fréquenté ay Mami Victoire. Mami Victoire sama rakk la. Mami Victoire maa ko dugal ci musique, ñooñu maa leen dugal ci musique, ñu muy fréquenté noonu. Xam nga Kourou Mandi moo di sama gain la, kooku sama réel joo la, réel la quoi Kourou. Xam nga léegi nag comme ñoom ñooy liggéey ak moom te xam naa ne entourage am ak yooyu, bon man ma envoyé ko message en tant que frère, ne ko man ko Mia, ma envoyé ko vidéo bi ak li waa Ànd Sàmm Jikko Yi préparé. Ma ne ko lii bul def lii, lii da lay indi, da lay yàqal rek. Te paa yi nii, imaam yi ak sëriñu daara yi, bu ñu la móoloo baaxul sax si yow. Man je pense que lii sa musique bi mun nga ko bañ a utiliser quoi. Lii yow am nga talent, te toi tu es talentueuse, te xam nga te moom am na plus de bagage. Ah li mu am ci artistiquement bëri na, li mu am loo xamante ni moo ëpp doole yaramam boobu muy exposé. Li mu ci mën a am moo ëpp exposé yaramam, soxlawul muy exposé yaramam, te am na talent, mën na way, rafet na. Macha Allah.
Seetlu nga Mia de.
Bu baax. Ah ma artiste la, seetlu naa bu baax, artiste la. Voilà, ba pare ku baax la, yàlla mën na ko lafal cat parce que mais dafa am lu ko yaayam lu xew ci histoire Mia. Bi ma ko waxee loolu, ma ne ko yow macha Allah sunu sister la nag. Ma ne ko man de ma mel nga ni nga war a mel te yaa ngi def sound yu nice, war nga mën a exposer leneen sa talent, pas sa yaram. Macha Allah, yàlla na ko yàlla lafal cat quoi. Comprendre ma ko waxee loolu, ma ko waxee loolu, xam mu tontu ma tontu bu ñàkk kersa par SMS. Waaw. Non bon, man defuma dara, page ma porté ku ma porté plainte ma wuyu ji, man sama man defuma dara. Waaw, amul lu may dindi, du ma retiré lenn. Fekk dina vidéo ba ne ko ok, ma am sorry, maa ngi jégalu, supprimer samay message, jàpp sama ñàmbur. Loolu def na 6 mois tuuti, quelque temps après ci laa gis. Man xamoon naa ne Mia dina def, Mia sol loo xamante ni daanaka awram yëpp a ngi si biti. Man xamoon naa ne Mia, te Mia li muy def, Mia li muy def, Mia mi li muy def nii ñëwagul. Waaw, Mia li muy def, Mia gise mi li muy def ñëwagul. Xam nga lu tax? Parce que ñi ko war a dimbali dimbali. Xam nga Sénégal da ngay sëy divorcé, duñ la dimbali, gars yi duñu defar sëy, dañuy ku nekk day ñëw fexe nu mu duggee sa diggante sa jëkkër. Te Mia moom waroon na am lu mu jomm ndax noo fees, ndax jëkkëram dafa am ay image yoo xam ne dañ ko xamee jëkkëram new gëmloo ko, wodd ko ba mu rafet, solo koy jëri yu jot Mu nekk jigéen bu baax, jëkkëram dafa am ay featuring, ñu nekk ci monde musical bi te nekkuñ ci monde musical boo xam ne dafa salte. Jëkkëram womat ko comme ni ñuy womatee soxna si kër. Mu nekkoon ci mu jékki-jékki mel ni ku tekkee ku fireeku, ñu dugal ko ci monde boo xamante ni amul lenn lu mu koy jariñ moom, amul lu muy jariñ Sénégal. Mais xam nga Mia bu taxawee ci scène bi naa ay na dugg na génn, xam nga yooyu, c'est-à-dire pour ne pas, mais li si gën a metti sax mooy maanaam arrogance bi quoi, am fitu taxaw di tur di prononcer turu Mame Matar Gueye. Loolu du respect, loolu amul benn njëriñ. Te ça tout loolu ça le mène nulle part. Te ñu ko wër ñëpp di ko défendre si loolu dañ koy sonal rek. Carrière du jigéen yàggul. Ñun man mii maa daaxoon déconné fii, man rap man dama ci saaga ba taay. Man bu may def rap hardcore laa doon def, rap bu gën a dëgër, di clash di saaga. Te dama doon clash ñi def ñi Mia Guissé doon def ay sound laa doon def, di leen saaga, di jël seen kii bi di ko exposé, di leen clash, di leen clash ci rap bi. Lu nekk def nañ ko, mais en réalité da ngay dem ba après sax yow, te pourtant loolu dañ ci doon xeex dëgg de, yow da nga ci am sax kersa, waxatuma la koo xamante ni li mu nekk du dëgg. Donc man li may wax ci affaire Mia, c'est très simple, c'est très très simple. Il faut ñu arrêter ko. Parce que am non, maanaam il faut ñu arrêter ko ci yi muy def, maanaam ñu ko conseillé am, ñu ko wër, il faut ñu arrêter ko, ne ko Mia arrêté la, parce que elle a pas le droit di heurter sensibilité nit ñi. Elle a pas le droit de faire ça. Elle a pas besoin d'exposer ci couronne bi noonu ci biti. Elle chante bien, elle peut utiliser tout ça, elle est talentueuse, mën na utiliser talent.
Mais kii Karim, ci kaaw Mia bi, parce que après dégg nañu ku mel ni Badara, mu am benn rappel bi mu def.
Badara Gadiaga.
Gadiaga. Mu ne métaphore ci cadre boobu yàgg nañ koo dégg ci musique, et je pense que dégg nga bi muy expliquer yenn sonorités yi, paroles yi nga xamante ni c'est des paroles yoo xamante ni voilà, rafetul ci dégg-dégg. Mu ne comme si que peut-être yàgg na fi, yàgg na fay am. Peut-être métaphore la boo xamante ni ñoom artistes yi ñoo ko daan utiliser.
Waaw, léegi Badara Gadiaga bi mu waxee loolu tamit taxul mu nekk ci dëgg ci loolu mu wax.
Ah.
Loolu xoolal Ndiaga Mbaye bu dee daa woy loolu, ma walax ndiku ma juppandiku, Ndiaga Mbaye woy na lu baaxul, yàlla na ko Yàlla yërëm. Xoolal Papa Ndiaye, Papa Ndiaye kii nu mu tudd?
Coppet.
Du coppet de kële borom di mbax turu xaw ma.
Papa Ndiaye.
Rimbax papa du Papa Ndiaye coppet. Yow xamoo sax kii la, Papa kii géwal, Papa Ndiaye géwal.
Papa Ndiaye géwal.
Waaw.
Waaw, après Papa Ndiaye coppet.
Non Mais Papa Ndiaye géwal moo njëkk a way loolu. Papa loolu la Badara Gadiaga wax, dafa ne Papa Ndiaye géwal Woy na rimbax turu rimbax wax ñu koy teg RTS.
Waaw.
Comprendre nga? Mais xoolal Papa Ndiaye géwal su woyee rimbax turu rimbax papax baaxul, woy na lu bon. Loolu jarta publicité, jarta défendre parce que baaxul. Foofu je ne suis pas en face ak Badara Gadiaga. Loolu baaxul, lu bon kenn du ko promouvoir. Yàlla dafa ni.
Non mais moom exemple la joxe.
di surtout Nisa, surtout Nisa, Yàlla dafa ni moom du yërëm kuy promouvoir lu bon. Est-ce que dégg nga baax la si donc kon amul benn njëriñ di promouvoir lu bon. Les femmes, surtout les femmes, Yàlla da ci wax loolu, mu ne man Yàlla dafa ni man du ma yërëm kuy promouvoir lu bon. Donc rimbax turoog Ndiaga Mbaye bu dee woyoon na ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Keneen ku ko way, yooyu yëpp métaphore yooyu yëpp, dama ne mu ngeen woy ba pare te du ngeen yegg foo xamante ni day indi yenn yi, te mi ngi commencé dugg ci monde bu doy waar, te musique bi surtout réseaux sociaux yi ni ñu mel léegi. Mu yàgg ak mu bees yëpp baaxul, rafetul. Te Jamra dañ ko war a soutenir, te Mia dañ ko war a wax arrêté la, nekkul ci dëgg, xamal ko ko. Te Jamra fu ñu ko fekkee dañ ko mënul jox xaalis, soutenir ko, jàppale ko, bàyyil jàmbur. Waaw, parce que ci dëgg la ne, te lim ne moom la Serigne Touba gërëm, moom la Baye Niass gërëm, moom la El Hadj Malick gërëm, moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gërëm, moom la jàngu bi gërëm.
Mais est-ce que du dañ koy xaar ci yeneen combat yu gën a noble?
Yan? Mais
Par exemple tey gis nañu wàllu mendicité bi.
Waaw.
Gis nañu ku mel ni Tahirou Sarr def ci question écrite à l'Assemblée nationale. Ba pare dénoncé ne yalwaan bi war nañu xool nu muy jeexee ci réew mi.
Waaw, xam nga.
Te yu ni mel noonu aussi war nañ ci mën a gën a xaar Jamra.
Mais waa ñu man, mais Jamra ñaata yoon la taxaw si yooyu? Ñaata yoon la Jamra wax si loolu?
Mais xam nga souvent Jamra ka su lu bu dee côté people bi la ñuy gën a sentir Jamra.
Waaw, mais
Maanaam lu jëm ci cadre. Porté na plainte art, surtout côté artistes yi boobu foofu lañ koy gën a sentir.
Mais Xoolal diine bi. Ku ko bëgg féete fépp doo ko mujj féete fenn. Jamra mënut a nekk fépp. Taw xam nga bu baax, xam ngeen bu baax côté artistique nu mu influent wee, li mu mën a yàq ci jeune, fi mu yàq, fi mu toll ak profondément ne mu yàq. Jamra lan la mën def ci mendicité bi? Tere ñi ñu yalwaan. Jamra daa am budget bu ko état jox pour mu di tam subventionné daara yi. Problème lan la?
Tey bu mu gisee Mia mu def lu benn affaire. dem na porte ko plainte.
Dafa jug wax. Waaw, léegi.
Was lu ci àq.
Waaw.
Boobu tamit na si def noonu.
Bu gisee lan ku yalwaan mu génn wasu ci ax.
Non, maanaam ñoom seen association bi ñu yor.
Waaw, ñu def lan?
Di dégg ci yu mel noonu.
Comme nan da nga may expliquer lu Laa la déedéet, leerul de.
Mais li mu wax Karim leer na nag. Parce que dama ne wàllu mendicité bi, lan la ci Jamra def?
Wàllu mendicité.
Lan la ci dox comme jéego?
Léegi xam nga problème bi lan la? Dama ne la Jamra mënut a féete fépp. Jamra li mu mën mooy surtout artistiquement côté showbiz bi nii. Artistes yi dañoo am influence bu grave grave grave.
Côté sàngara yi, booy yi di jënd nii ci xola Jamra def na ci xeex bu ne yàmbaa xeex. Jamra su defee naka sul noonu, dama koy attaqué ba naaw laaj ko, musuma ko may dara. Keroog ba mu demee ci conférence de presse Wally Seck bi, may ma ko dara.
Ah, daf cee demoon.
Loolu yàgg na, demoon na foofu di jéem a na day soutenir Wally Seck pour mu bàyyi affaire yi muy sol. Après ñoom nañ xool sax nu Wally di sol. Loolu lu baax moo ko fa yóbbu.
Moom Plainte woon na fi Wally sax.
Waaw, d'accord, c'est-à-dire moom mus ci loolu la mus a dox, te loolu lu baax la. Mais su defee erreur, dañ ko koy wax, dañuy dal si kawam. Mais li mu nekk nii dëgg la, nañ ko si jàppale. Ku ko mënul jàppale, bàyyi jàmbur. Man loolu laa gëm. Léegi nag wàllu yalwaan wi nag, ki ko war a gérer xam nañ ko, ñi ko war a gérer xam nañ ko. Tey moom laa la wax fii la passé, maa ngi ko wax si daara yi. Ñu bëgg jël daara yi def leen ay yalwaankat nag, les talibés ne sont pas des enfants de la rue, ils sont pas des enfants de la rue. S'il sort, fajar gi la ñuy génn, dañuy jàng 4 heures du matin ba julli fajar, après dem yalwaani ndékki. 9 heures ñu delluwaat jàng ba 14 heures ñu dem yalwaani añ. 15 heures ñu delluwaat jàng ba 18 heures, 19 heures ñu dem yalwaani reer. Ñooñu taxawaalu ñu lekk moo leen génnee. Fonds politique yi état yi jël di ko foowee, oto 400 millions yi ñuy dawal ak ay Maybach 1 milliard yi ngeen di dawal, boo leen ko jëlee këpp ko ci daara yi, daara yi dootuñu yalwaani. Des gens yu tekkiwul dara ci réew mi, ñoo xam amuñu benn njëriñ, ñoo fi nekk am yor ay milliards yu dul jeex, te lenn may moo leen ko may, parce que mën nañ dajale ñett nit ci koñ bi, mën nañ dajale fii, dugg fii, génn fee, dajale ñett nit ñu dem votel benn nit. Après ñu defal ay.